Auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waa Sénégal, ñun dañoo bëgg a wax ak yéen, ñun waa PVD Hizbul Haq bu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, le guide de la révolution pacifique. Ndax ñii fi nekk, muy Macky Sall président ak ñi mu àndal ak ñi jàngee seen école, génn ci école tubaab bi, ñoom ñëpp dañ fay nekk ba léegi 60 ba léegi, di ñu wax ak di ñu won ba mat 60 at. Ñoom ba léegi ñu foog ne nit ñi ñoo yeewul, te fekk nit ñi yeewu nañ bu yàgg. Te ba Sëñ Tuubaa waxee xat fakka kabla la buumu jaam yëpp ak dog. Ñun nag li ñu ci concerné, waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, mooy musuñu ñu politique loo politique bi fi xew, di opposé wu ak di ànd ak nguur, di xuloo wala di xeex. Dañoo mës a xiir ci politique de vérité. Waaye nag dëgg jot na, wax dëgg jot na, jug taxaw te mu jot na. Te ki nga xamee nii moo xam ne nii moo yoroon buum yi téye ko, di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, comme libéré nañu, dañoo bëgg a wax ak ñépp. Ñu fas yéene nag jug taxaw xeex li nga xam ne nii moo fi nekk, jële ko fi. Ndax li fi nekk ci tubaab bi la jóge, te tubaab bi mu fiy ñëw, li mu fi doon teg système am la woon boo xamee nii pour bu koy jariñ la woon, teg fi école am, teg fi constitution am, teg fi ay loi am. Dox nañ ci nag 60 at. Président Senghor jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi, président Abdoulaye Wade jaar na fi, ba ci président Macky Sall mii. Te lii ñuy def boobu ba léegi soppeekuwul, 6 la ak 9 rek. Kii da koy jëlee nii, kii jëlee ko nële. Général bi nag waxoon ne comme 6 ak 9 am na, 5 ak 4 ak 11 am na, te essayé nañ 6 ak 9 boobu léegi yóbbu ñu fenn, te 60 at sax ci ñoom retraite la. Ñu war a jàpp nag ne kon soppi jot na. Ablaye Wade président waxoon na fi soppi, waaye soppi boobu ñuy wax dafa war a ànd ak soppeeku. Te soppeeku boobu noonu doo ko mën a def loolu nga delloo sa bopp ci nga xam ne nii moo la fi indi, muy Yàlla. Amoon projet de société pour doomu aadama, te boobu ba léegi doomu aadama yi wàcc ko, bu ñu ko wàccee ba léegi demuñu fenn. Li nga xam ne mooy Hizbul Haq, nga xam ne ni mooy parti Yàlla boo xam ne nii yonent yëpp moom lañu mës a yor, Serigne Touba yor ko, mu ñëw ba ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, du lu bees, lu ñu beesal la, di ko yëngal loo ki ko mën a yëngal. Mu jot sëkk nag fi mu ne nii, nga xamee ni jeunes yi ñu ngi jël gaal yi, doon du sax jeunes yi, maire yeeg ñëpp ngi jël gaal yi, ndax ñàkk yaakaar, amatuñ sax yaakaar. Yaakaar boobu nga xam ne tas na ba nit ñi pare pour lu nekk pour génn, nga xam ne nga naan su ma amul sax naa faatu. Jot na kon tey sëkk ci réew mi, ñun ñëpp ñu taxaw, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu ànd ci ginnaaw général Kara, fas yéene xeex pour teg société boo xam ne day nekk société bu juste, société boo xam ne day nekk société bu égalitaire, société bu nekk société boo xam ne day libéré nit ñi. Ndax am nañ ko te mun nañ ko, ndax Serigne Touba defal nañu ko. Ku xool tey Touba ni muy doxee, xool ne boobu ba léegi ña fa nekk musuñoo jaar ci école tubaab, te ñu ngi koy doxal. Mu nekk village ci ñoom, village boo xam ne moo ëpp ville yi ñu fi bàyyi yëpp, te seen ñaar dërëm dugg fa. Mu dem ba mel nii ko war ñoo xam ne Serigne Touba am na lu ñu réew mi, am na issue ñu koy réew mi. Ñii nag dañoo foog ne nit ñi dañuy nelaw, te fekk nit ñi yeewu nañ bu yàgg. Comme yeewu nañu nag, ñun tam nañ tax fay nañ wane ne yeewu nañu. Li ñuy toppee géej gi wala ñuy topp di xutoog suñ kër, di xuloo ak di xeex, nañ leen taxaw tem doon benn, fas yéene xeex ba dëgg taxaw, caaxaan yi jóge fi, ndax doy na sëkk. Leneen li nga xam ne nag moom li ñuy wax mooy ñun dañoo ñaan général Kara, ñun jeunes yi ànd ak moom, doon duñu sax ay jeunes, ñi ànd ak moom ay jeunes la ñu woon, waaye foo def 33 ans, 35 ans, nekkatoo fa jeune, sa jeunesse fa nga ko passé. Ak jeunes yi ñu àndal, li ñu koy ñaan mooy mu gën ñoo libéré, bàyyi ñu, ñu tegal coalition boo xam ne ni day nekk coalition bu dëgër, boo xam ne day nekk coalition d'opposition radicale, boo xam ne dañuy fas yéene jàmmaarloog ñii ba liy jógee fi ñu teg fi dëgg. Jërëjëf.